Ali, xew-xew bi bi muy am fi la la fekk?
Non, fekk heureusement fekkuñu fi. Dañoo liggéey ba 2 heures, wàcc dem kër ga pour añi ji. Bon, ndox bi foofu la ñu fekk parce que loolu moo ñu tardel. Peut-être na Yàlla moo def sutura. Après daa am benn suñu benn mbokk moo ñu woo, mu ne dafa am benn camion bu saaraan jaar ci place kii. Alpha Bari la tudd, sama rakk la. Moom mooy liggéey fii. Bon, gis nga camion bi nu mu saaraanoo fii, ñëw dal ci pousse-pousse bi, dal ci table bi, ba pare dugg ci magasin bi fee damm ay weñ. Mais sant Yàlla, ginnaaw kenn benn bakkan des, alhamdulilah.
Yàq na seen bagage?
Waaw, yàq na moom, bagage yi yëpp yàq na. Yàq nañ ko fi mu nekk nii, mais sant Yàlla.
Ate sëñ bi, yow yaa moom place bi?
Waaw, moom maa moom place bi, waaw.
Li la yàqal, boo doon ko xayma, ñaata la?
Léegi dafa bare de, mais sant Yàlla rek, kenn gaañul kay, dama sant Yàlla.
Nekk nii mënagul xam quoi, mënagul xam ñaata la yàqule parce que déjà xamagul bagage yi li mu dafa indoon, bagage fruit, day jaay café ak cigarette yu mel noonu daal. Donc nit ne mënul évaluer li fi nekk, mais lu munta am daal, yàkkute am na, mais ginnaaw bakkan des ci, alhamdulilah.
Ñu ngi ñuy xamal ne fii place camion la, fii ci koñ la, mais yéen boo leen jëlee marchandise pour ngeen wàcce ko seen bunt, sa problème la.
Waaw, loolu moom des fois day am moom problème des fois parce que magasin bi day am toujours camion yu ñëw droite fii. Des fois nag bu ñu ñaari camion taxawee fee, dootuñu mën a taxawaat beneen camion, faaw ñu obligé ñëw taxaw ci suñu buntu place yi. Mais ñun bu ñu amee camion, faaw ñu déplacé dem wax borom magasin bi pour mu wax chauffeur yi ñu ñëw déplacé seen oto yi pour suñu oto yi mun a ñëw droite, ñu wàcc suñu marchandise.
Camion buy wàcce banaan.
Camion buy wàcc banaan, xam nga man dépôt banaan laa yor fii quoi.
Lan mooy sa kàddu gu mujj?
Ah, kana ñaanal leen yéen tamit waa Thiès Info, kontaan ci yéen ndax yu mel ni bu amee ngeen jël seen ngeen bàyyi li ngeen di def yëpp, jël seen temps ñëw taxaw fii di filmer, di laajte affaire yi nu mu demee. Vraiment di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal sutura ci seen liggéey, télé bi dem ba nekk télé international, def xéwal. Kontaan ci ñeem ñëpp, di ziar suñu mag bi grand Cheikh Camara, moom tamit bu baax la. Ñu fii la nekk ñoom, moom chaque jour day ñëw fii waxtaan ak ñu, di ñu conseil. Vraiment kontaan ci moom rek, waaye sutura rek kon ndax fii nii chaque jour fii la ñuy toog, fi ngay seen noonu pono camion yi nekk. Chaque jour boo ñëwee, des fois policiers yi sax fii la ñuy ñëw toog di waxtaan ak ñu. Doo heure boo ñëw fekk fi ay nit, mais tey Yàlla moo dogal ndox bi taw, kenn nekk. Yàlla moo ñu defal suturaal, affaire bi demee nit.
Doo ci sànni ay kaddu, yow mi nga xam ne yaay borom place bi, boo amee kaddu nga ci sànni, lan lay doon?
Muy?
Kaddu, yan kaddu nga ci bëgg a sànni kon ko yaay borom place bi?
Ah, man kay kontaan na si yéen bu baax a baax, kontaan na si grand Cheikh. Ah, dama ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla def jàmm parce que bii Yàlla moo ko atini bani adama quoi. Yàlla na Yàlla def jàmm, ñu ñëpp bokk si àdduna àllaaxira.
Jërëjëf.
Jërëjëf.